Waxuñu kenn, waaye dañu di sénégalais am gis-gis, te gis-gis booba ñu sañ ko wax, ñépp di ko dégg. Créé nañ mouvement bi muy mouvement Ànd Sàmm Sénégal. Sénégal sàmm na ba pare, parce que 1960 la, waaye waar la. Maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Moustapha ne ko Sénégal waar la, waar wi ñu ngi topp di bay. Senghor jiitu na fi, wala ñeneen ñu dul Senghor, Cheikh El Hadji Omar Fouti yoog ñeneen ak ñeneen, bay nañ seen waar, mais waar wi jeexagul. Xam nga waar wi kañ lay jeex? Ila nafx fi suur. Kon ñun am nañ sañ-sañu téye suñu fas wala suñuy tracteur wala suñuy gopp wala suñuy ngoos-ngoos di bay, wuta yokk li fi mag ñi ak ñi fi politiciens yi fi jiitu woon bayoon ba egg fa ñu egg. Duñ ko def ci manque de respect mag, duñ ko def ci manque de respect saaga mag wala ñuy xas mag, duñ ko def ci di jël marabout di ko traité comme c'est pas possible. Léeg-léeg ñu wax la musiba, saaga la, ne la doo marabout, doo sëriñu dara. Bu dee ku mel ne man, ñu ne ma doo imam, wala wax ñu fi ngay jiitee, waroo jiite nit ñi. Waaye yow nga nangu Ousmane Sonko jiite Sénégal, nga ne Khalifa Ndiaye du jiite kenn ci juma ak lim fi teg yëpp. Wax ju dul dëgg juy jar 200 millions, wax lu dul dëgg juy jar 200 millions, ñu tuumaal la ci mbirum jigéen, set na setul, ak yeneen ak yeneen. Waa léegi yow nga ni kooku day sañ nga ko wax ni ku sell la, ku baax la, mën na jël réew mi téye ko. Su jëlee réew mi, yilif Tiwaawan, yilif Tuuba, yilif Kaolack, yilif Laayeen, mu neex leen mu naqari leen. Waa nga nangul ko Ousmane moomu. Khalifa Ndiaye nag moom nga ni ko tey jii gannaaw du mooyu nga Ousmane, yow doonatoo imam, waratoo jiite kenn, parce que dangaa wax mu dañ. Ma ne ko yow ki nga yaakaar di ko dang-dangal wax na ma juróom-ñetti yoon mu dañ. Xam nga benn ba kañ la commencé? Keroog ba ñu génnee ca réunion bañ doon, nu ñu koy tuddee, ci conférence de presse bi ñu doon def ca hôtel boobu Asalaar la xuma boobu Asalaayit, moom mooy premier daje ba ñu teg ca grande mosquée bi ñuy xeexal waa Palestine pour ñu génn, pour waa Israël bàyyi leen a bombardé. Bi ci mujj ba mujj ci mooy génn àdduna Xuraysi ba may def. Man du ma wax di nëbbatu, damay teg loxo, may def ko, may def di ko jiite pour ñu yóbbu ko jébbali ko boromam. Juróom-ñetti wax yi nga xamante ni bu ci nekk wuute na ak moroomam, foofa laa ko tëje, foofa laa ca pare. Ba ñu saagaan nag sama sëriñ booba laa taxaw face à face ak ñoom. Amuñu lu dul suñu diine, amuñu lu dul suñuy wayjur, amuñu lu dul suñu tariqa. Ku ñu jàppal suñu tariqa, tariqa yépp nag laa wax, damaa gën a jege Tiwaawan rek, moo xam Touba la, ku ko ci deful toj-toj ngay dëkke. Barki dem bi mu demee Touba, toj-toj la fa wax. Nañ ñu fonkal suñu sëriñ si, nañ ñu leen jàppal, nañ ñu leen yëkkatil, parce que ñoo tax Sénégal mel ni mu mel. Serigne Babacar Sy, De Gaulle dafa war a ñëw pour bombarder Sénégal. Ñu ñëw ne ko sëriñ bi, bu la fi De Gaulle fekkee, dana def Dakar dóom te doo ci génn. Déglu leen baax. Ñu ne sëñ Babacar Sy, dañoo bëgg jëlal la oto yépp yaag sa njaboot, delloo la Ndar wala ñu delloo la Tiwaawan. Ndeysaan, sëñ Babacar Sy toog ba mu yàgg ne leen: waaw, ndax man mën naa leen jiite ci diine ji ba pare di leen jiite ci xel yi? Mënul nekk. Mu ne leen bu De Gaulle ñëwee bombarder Sénégal, ma xam ni Yàlla amul dara Sénégal, wala ñun amuñu dara ci Yàlla Sénégal. Ca la ni ñoom ñépp um naa leen. Senghor neewul, Senghor neewul, dégg ma naan Senghor, sëñ Fallou neewul Senghor neel seng jàmm amu ca. Sëñ Babacar Sy neewul Senghor demal ma téyel sa cummikaay. Lu rafet loolu la ñu xamoon ci Sénégal, te lu rafet loolu par A ou B, par force dañ koy continuer di ko doxal. Ñun bokk na ci suñu combat mooy ni ku ñu respecteel Sénégal ñu respecté la, ku ñu respecteel suñu kilifa diine yi ñu respecté la. Boo xottee seen xorma, midi, midi et quart ma dugg ci sa caaya baay na buuma de.
Waaw, dañoo xotti sama ormay sëriñ. Bu ko defee loolu, à bon entendeur salut. Loolu la ñu gëm te loolu la ñuy doxal, te loolu menace génnewuñu ci. Gis nga Ababacar, man li ma def erreur ci jamono yi weesu, moom damay toog ba mu yàgg ci guddi gi, ma ni est-ce que du jar ma toog bañ a génnati. Gis ngeen fi benn vidéo bu viral, ñu ma ciy tage yóbbu ko fu nekk. Te pourtant bi ma solee lu jaune li booba ñoom laa doon défendre, te booba xawma kooku, waaye par tënku ci hadiisu yonent bi ne unzur axaaka zaliman aw masluman, ma taxaw défendre ko. Booba àttee guñ ko ndax dafa yor boroom ñaari tur, mais biñ demee ba joxoñ ko baaraam ne ko dangaa yor ñaari tur, kooka la ci yonent bi wax lay appliqué, mooy bu ngeen gisee ku koy def ak kuñ koy def, na ngeen leen rey. Ku moom xar mi nga bàyyi buum. Gis naa na ma Yàlla jéggal te baal ma, borom ñaari tur yi yëpp partagé nañ ko, lesbiennes yëpp partagé nañ ko, ñenn ñi yónnee ma ko di tage. Ma ni leen si c'était à refaire, ma bombaat ko ci te kenn du ko dindi. Donc tolluñu foo xamante ni dañuy bàyyee ñenn ñu bëgg a jóg jël réew mi def ko en otage. Su teyee nga ni man sama loxo man taxaw naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama référence ci politique. Nga jóge fa ñu vaar la ngay wax lu dëppoowul ak dëgg. Yonent bi da daan wax, xalaatu ko, jegewu ko, daawul daawul ànd ak ñu koy wax sax. Awma caisse, nu ñu koy tuddee ci caisse noire la wala lan, awma caisse noire. Ku ko wax ne am naa 9 millions, 9 milliards, ma yóbbu la léegi prison. Nga yëg ni circulaire bi nga xamante ni moom lañ lay dàqe, signature président moo ca des. Nga daw assemblée ne leen ah kañ man am naa 1 milliard 700 millions. Loolu nañ ko partagé, patriotes yi nañ ko partagé. Bu ñu partagé sama bos, nañ partagé boobu. Man gox rek laa yilif, bëgg a ñaana ànd ak ki nga xamante ni moom la fi Yàlla teg ba li ñu namm ci Dakar ak Sénégal ñu am ko, mais moom réew mi la bëgg a yilif. Kon ci gàttal, lii moo ñu gën a dugal ci combat bi. Yàgg nañ ma ko demandé nag ak suñu sang bii toog ne ñu dem leen ngeen tëral seen mouvement, waaye nag du ñu te wax ba eggal ba tëj te du ñu remercier Bathily Aminata Touré, ku ñàkk kañaan, ku dul war, ku sàmm kóllëre. Ñu koy jéem a tilima rek mu noppi. Wax naa leen fi mu jaar ak Ousmane Sonko. Aminata Touré ba mu bokkee coalition Diomaye ba léegi mosu cee jóge, mosu te buuse, mosu te jiitu Diomaye, mosu te njëkkanteeg moom ci lenn. Et alors moom la Diomaye wóolu, président de la République ne ko def naa la sama coordinateur. Ki nga wóolu nag, ka mu wóolu da nga koy wóolu ànd ceeg moom. Te bi ñu ñëwee yaatal nañu, tatagal nañu, ubbil nañu bunt. Kon ñu ngi koy wax ne moom jigéen ju mën góor jooju, nous sommes tous derrière toi, di la jàppale nga ànd di déglu Jomaay. Lu la Jomaay wax nga ñëw transmettre ñu ko, ñu appliquer ko. Foofu la ñu taxaw. Bu ko defee loolu, wax jaa ngi bëgg a gudd te tàkkusaan jot na, te ku ñu xam xam ni sama gaañ yi moom xadaratu jumaa bi ma ngi leen di xaar. Bu fekkee ni am na ay questions yu ñu war a dugal, ñu dugal question yooyu. Bu ko defee mu nekk ñaar wala ñett yu ñu dajale rek, wala sax yéen a xam. Ñu ñaanalante Yàlla, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, journalistes yi fi ñëw yëpp. Yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla yëkkati seen maqaama, yokk seeni mbir. Jàpp leen ni tey ci ndigalal ñii fi toog, benn mouvement juddu na, muy mouvement Sàmm Suñu Sénégal. Waaw, léegi kan la? Babacar. Waaw, léegi fi ñi ñu ngi tëj, ñu ngi tëj. Babacar Grand Yoff la nekk. Babacar amul lu mu deful ci Grand Yoff, amul lu mu jàppalewul Khalifa Babacar Sall. Bathily, waaw, Bathily moo ci bëgg a sànni kàddu. Ñu ngi sant di gërëm Babacar, yal na Yàlla fay leen. Bu ñu woote woon fii kenn du fi xaj, waaye comme que conférence de presse la wala point de presse moo tax ñu yem fii ñu yem. Kon Bathily, ñu ngi lay jox kàddu gi. Bu ñu paree lu ñuy laaj ñu laaj ñu ko.